Mbokki internet yi, nuyu na leen fi leen daan nuyu seen leader Info Leral. Samedi bi jot, ni ngeen ko xamee, weekend sport. Weekend sport, li may wax, dinañ waxtaane sport yëpp, waaye jamono ji ñu toll nii, ku tool ku wal mburu tudd dëkk, ku ne nawetaan xam ne ñëw nañ si waxtoom, mu doon heure mois de juin jàpp juin ba octobre daal, yaa ngi ci lii di nawetaan. Waaye xam ngeen ni ngeen xamee woon seen weekend sport, daan nañ loo wax lii di championnat Sénégal Ligue 1 ba Ligue 2, waaye lii di basket daanañ ko waxtaanee, taekwondo. Waaye xam naa temps yi moom ngeen koy jégal ba beneen yoon rek dina ñëw. Tey suñu émission weekend sport di si samedi ji, ñu fas yéene dalal koo xam ne moom li may toujours di wax, xeexal na équipe am, waaye xeexal na dëkkam, football na football boo xam ne bu am bu mucc ayib la, muy Matar. Matar, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Dame.
Matar Niang lay wuyoo, waaye xam naa ma wax suñu sommet tuuti, ndax après danañ leen wan football na ASC Mbana gi 2019, gis ngeen fa football na football gu am solo, xam naa dinañ si ñëw. Waaye dinañ leen wan diggante Sinthiou Mbal ak Thiarène, mu day mel ni match boobu yaakaar naa mi ngi woon ci biir, mu ñëw Ndulum it yaakaaroon na muy ci biir, ndax Thiarène moom mujjoon na mëne un daal, waaye gis nañ dañ ko faa fekk ak dee. Matar, gannaaw bi ma la nuyu, Matar buy présenté wu ñu xamutoon Matar, lu mu leen di wax?
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan di safoo émission bi. Képp kuy béggee émission bi rek, di béggee ki nga xamante ni mooy doxal émission bi, muy Dame Sarr rek, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal jàmm bu baax. Waaw, man nag ñu ngi may wax Matar Niang, gars yi gën ma xamee ci Baye Weex. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla dafa ñu nattu, maanaam ñu bëgg fubal lool, di ci yëngu nag. Waaw, parce que ñu ngi ciy bëgg yàgg di yëngu, di xeexal suñu dëkk. Waaw, yàgg nañoo xeexal nag dëkk bi ñuy wax Thiarène, parce que dem nañ ak moom fu nekk.
Est-ce que boo ko tuddee xeex du xaw a métti quoi? Est-ce que nekkul loolu noonu ñu sonal si wàllu football, ndax yow da ngay gis ne kon xeex la daal, nu ma mën a gañee rek kon dina baax bu boobaa? Est-ce que nekkul moo boobu moo xaw a diis ba yàq nawetaan bi?
Waaw, moo boobu diis na, diisul, parce que maanaam xeex mooy képp koo xamante ne tey jël nga sa drapeau dëkk rek dem di wuti ndam, keneen jël drapeau dëkkam ñëw di wuti ndam, yéen ñaar ngeen daje. Xam nga du yomb tey, parce que yow li ngay wut si, moom itam moom lay wut, muy victoire. Képp ku dem di fubali rek, boo sañoon da ngay am victoire pour sa dëkk. Loolu war ñu di ko tuddee xeex, parce que doonul loo xamante ne lu yombal. Waaw, loolu moo tax ñu tuddee ko xeex. Moo tax ma ne la métti na, méttiwul ci ku ko xamul, mën na métti ci moom, mais ci ku ko xam rek day woyof.
Matar, ban année la njëkk a commencé football? Bala noo ñëw si ban année la njëkk a football lii di équipe nationale bu Thiarène?
Waaw, man mën naa ne depuis temps booy boobu, xam naa su ma yebu ay 12 ans la ñuy commencé di am, ñoo ngi football, parce que dinaa def chaque nawetaan ñu organiser benn tournoi, di ko fubal, di ko fubal ba bi ñuy xam ay 15 ans, 17 ans. Waaw, ñoo ngi ci fubal bi. Mais itam ci biir fubal boobu dañu daan bëgg ñuy buñ fubalee ba yegg ay final, ñu jël final bi indil ñu ko ci téere bu mag bi. Loolu dafa ñu daan neex, maanaam tournoi bi commencé, bu ñu la tuddalee loolu rek, da ngay góorgóorlu ndax yi itam nga ñëw fubal si ko ci téere bu mag bi.
Kon loolu daal tax na daanaa tax ngeen di gën a ñëfee, ndax yow am si boobu man football naa final ci téere bu mag.
Waaw, parce que loolu moo la daan gën a poussé, parce que maanaam fi nga daan fubalee tournoi bi di ko commencé, ci koñ yi lay doon, parce que nit ñi duñ la gis, dañuy dégg rek tey tournoi bi gars yi nag moo ko tëgg. Mais buñ demee ci biir tournoi bi ba ne ah, final bi kat dañoo bëgg yóbbu ko téere bu mag bi, loolu événement lay doon. Yow loolu boo ko déggee rek, boo sañoon da ngay dem fubali final bi. Moo tax lu nekk la lay jaral.
Ban année nga yëg ne football nga ba sentir ne man football naa lu ba booba dugg ko sax léegi équipe nationale?
Waaw, année 2016, 2017.
2016, 2017.
Waaw, parce que boobu maa ngi commencé, maa ngi toll ci ay 17 ans. Waaw, année boobu, parce que dañu def tournoi boo xamante ne mën naa ne tournoi bi ci lañ commencé, nit ñi dañuy commencé di xam. Waaw, ci tournoi boobu maanaam biñ ci jógee rek lañ commencé di commencé siifar si équipe bu mag bi.
Ñëwalaan ma si tournoi yooyu, noo leen ko daan doxee ak nu mu daan demee ak yan matuwaay dëgg ngeen daan jël, te buñ ko gisee yéen seen tournoi yi daanaa yegg facilement, te yéen si daan gis ci jamono jin ci si ay tournoi duñ ko gis. Yan matuwaay nga ngeen ko bëggoon di ko def ba xeex du si am, wala boo xaalis bi moo bëriwutoon ba kenn nekk du fi, wala boo yéen da ngeen a xamutoon yi fi koñ ak koñ ba muy andi yenn histoire yi?
Waaw, booba nag nekkutoon comme nii mu mel nii, nekkutoon comme koñ ak koñ. Maanaam da ngeen nekk benn génération rek. Ñii nekk génération, ñii nekk génération, ba mu mat ay plus de six, sept wala huit. Ñu tëgg benn tournoi. Li ci ëpp dañ ko daan def par événement, lu mel ni Korité wala Tabaski. Ñu dem ba mu yàgg ñu di ko commencé di ko fubal heure nawetaan. Mais boobu amuloon xaalis parce que équipe bu nekk sa participation ñu ngi lay laaj 250.
250.
Waaw, 250 yi daanaka ci yow lay ñëwaat. Parce que chaque match gars yi dañ la jëndal glace, indi la ndox yëpp. Waaw, looloo taxoon. Mais liñ ci gënoon a poussé mooy fubal bi rek. Yow demal fubal yi rek, nit ñi xam na yow mën nga fubal. Mais pas ay histoire yi ñun yii léegi leen ko gis quoi. Waaw, tournoi da ngay tëgg tournoi di ko fubal du yegg. Ñun tournoi bu ñu tëggaan day yegg neex ba gars yi defaat beneen ci même saison. Daanañ ci fubal ñetti tournoi.
Si même saison ñu màgg di dem ba diggante 2000, yaakaar naa bu ma juumut, 2017 xaw ma 2019. Ñu commencé di tëgg yeneen tournoi yoo xam ne dañuy dem di fabriquer koñ bi wala boog club bi, club bi. Matar, tey bi ñu ko njëkkee jox information boobu, lan la yëg?
Waaw, kontaan rek lañ ci yëg parce que ndax ñun boobu bu ñu déggee ne teere bu mag bi ci ngeen di fubal rek. Maanaam yow, maanaam da ngay kontaan ba nga xam ne da ngay yàkkamti affaire bi ñëw. Moo tax bi ñu demee ba année 2009 leen première tëgg tournoi bi. Léegi nag bi ñu tëggee tournoi bi ne téere bu mag bi ci leen koy fubale. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk équipe bu mag bi, ñoom ñoo koy tëgg. Tëggal ko booy. Waaw, jamono yooyu ñun ñoo ngi commencé di dugg ci équipe bu mag bi. Muy année 2009, parce que ñun man maa ngi sol maillot Thiarène année 2008.
Dinañ si ñëw, mais nañ njëkkee si club yi ba pare.
Waaw.
Xam naa ne boobu sax la ñuy mujjee.
Waaw, léegi ñu tëgg ko 2009. Léegi ñoo ne képp koo xamante ne ASC bi soxla na la rek, yow doo dem fubali ci tournoi boobu.
Boobu loo yëgoon te mu leer na ni yow tey tournoi bi yow xëy yaa ngi ko yàgg a rêvé, yaa ngi ko te yow nga ne da nga war a yéeg équipe nationale.
Waaw.
Nga boole ñaar yooyu, ñoo boole woon ñaar yooyu ba génn si, ndax équipe nationale bëgg nga fa football, bëgg nga football ci club yi, bëggoo mu raw la. Noo boole woon ñaar yooyu?
Waaw, parce que jamono yooyu mën naa ne équipe yu ndaw yi football naa ci ba gars yi xam ma, mais équipe bu mag bi instant yi maa ngi bëgg ci am place, bëgg gars yi xam. Moo tax bi ñu tegee article boobu, dëgg la xawoon na ma métti quoi, mais ñi ma daan bokk football ak ci kii yi ñooñu la gënoon a métti, pas man, parce que ñoom ñi ngi gis ne tey xëy na seen équipe man bu ma ci manqué rek am na lu bëri luy manqué. Waaw, léegi may itam fi ma jëm mooy fi nga xamante ne yàgg naa reefe yegg fa, mooy équipe bu mag bi. Ñooñu ñoo ma teree football foofu. Moo tax boobu biñ tëralee loolu rek tegu ma ci baat, dama béy man it ak samay morom.
Mais gis nañ léegi club ak club la nga koy def ba léegi sax, gis nañ ne Matar léegi club bi mu daan football ñu naan ko Càmbeen wala boog ASC Jàppo, dem na fa bàyyi fa dem ci beneen club. Lu waral loolu? Yow yaa toog ba mu neex la ne man donte man foofu ñooñu laa yàgg foofu ñooñu laa nekk ak, waaye léegi daal xar day weesu boote, màgg naa, damay dem feneen, wala ñoom ñeneen ñoo ñëw jël si la, nga football ci beneen club bi?
Jël si wun ma nag, parce que ñoom xëy na ay jamono bëggoon nañ ko, mais jamono yooyu may itam gisuma woon loolu quoi. Man maa ngi gisoon rek parce que jamono yooyu ñoo ngi yoroon jàppoo mu nekkoon ci ay jafe-jafe yu métti. Bëgguma woon dem bàyyi équipe bi noonu rek ak fi ñu toll. Waaw, ñuy wax ni ñii ñoo fi gën équipe, ñoo fi dàq football. Ba pare tamit mënuñu gagné coupe. Affaire bi doon loo xamante ni mu ngi suñu bopp yi, mu ngi ñu jaaxal lan mooy problème bi. Waaw, jamono yooyu mën naa ne mbaane gi xëy na seen xel mi ngi woon ci man parce que maa ngi ñoom ñoo daan bokk entraîné, ñoo daan bokk def lépp. Bu nu tàggalikoo rek tournoi bi dafa commencé. Ma dem jàppoo, ñoom ñu continuer. Waaw, léegi nag maa moom ci année boo xam ne préparation beeg lépp maa ngi ñoom ñoo ko bokk def. Ba tey ji bu ñu xamoon ay match amical sax, dem may woo ne ma ñëwal.
Kon jàppoo yow li nga ci yàgg football yëpp, maanaam bu ñu ñëwee si ni ko tournoi bi ASC bi def ñoom seen yëpp, kon jàppoo mos a jël trophée boo xam ne yow yaa ngi ci biir?
Ankay, mën naa ne trophée yi ñu jël yëpp maa ngi ci biir.
Ñaata trophée la jël?
Waaw, moom jël na deux trophées.
Deux trophées.
Waaw, jël na deux trophées, benn bi 2013 ak 2015, yooyu yëpp maa ngi ci biir, waaw.
Ñu dem jamono ji ñu toll nii, ñu gis la yaa ngi ASC Mbana gi ba bi jàll sax, yaakaar naa image bi war a wane lii di bassan gi moom moo la mujjoon a mëne 2-0. Mu doonoon match boo xam ne bu difficile la woon ci ASC Mbana gi. Match boobu noo ko dundee ci biir?
Waaw, parce que li may wax, affaire bu métti, affaire bu jafe mooy sama ñëw Mbana gi, parce que bi ma quitté Jàppo, gars yi ñu ci bëri gëmuñu ko woon, parce que dañ ne woon maanaam équipe bi dama bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sos. Waaw. Di dox ak moom, muy métti, muy métti ba guddi ba fi mu toll woon, di commencé di gagné ay coupe, di fubal ay match yoo xamante ne match yu neex la, ku ci nekk da ngay bëgg dégg ñu ne tey ASC Jàppo mooy fubal. Léegi ci jamono yooyu ma quitté foofu, parce que dem naa ba nga xam ne.
Bi nga koy quitté, da nga fa am problème wala yow la neex rek nga génne?
Non, amu fa benn problème. Dama dem ba benn instant ma sentir ne.
Yëgatoo fa sa
Waaw, gisatuma sama bopp foofu, parce que bëri na si ñoo xamante ne maa ngi ñoom benn génération loon, ñu ngi commencé quitté, yenn boy yi di ñëw.
Kon yow, est-ce que nekkul toppandoo rek moo la yóbbu, waaye du sa suwaaw bopp? Parce que li ma déggee ni nga waxee ne gis naa ñëpp ñoo bokk ak seen génération, ñu ngi quitté, booy yi ñëw, te mënumaa bokk ak ñoom, booy yi géew lay dir.
Waaw, non, du kese topp
na. Parce que mënoon nga fa toog bu maanaam magal leen, former leen comme ni ngay def si ASC Mbana gi instant yi toll nii.
Waaw, loolu mënoon na am. Mais jamono yooyu fekk na sama xel mi ngi ci rek naa dem xooli feneen quoi. Naa ñëw sama koñ parce que gars yi soxla nañ.
Kon est-ce que nekkul yéen a andi jafe-jafe, yow mi xëcc nag ne kon naa ñëw sama koñ? Est-ce que nekkul loolu mooy fiyee nag léegi nga dem ba ne koñ ak koñ mooy football léegi?
Waaw, koñ ak koñ.
Ah, li nga wax ni daa ñëw sama koñ, ginnaaw sama koñ ñi.
Waaw, mais koñ ak koñ yi moom li ko indi, yaakaar naa moo jiitu sama transfert ASC Mbana gi. Waaw, parce que koñ ak koñ yi dafa demoon ba nga xamante ne mën naa ne instant yi loolu la ñëpp di dund. Koñ ak koñ ba da ngay gis ñoo xam ne damay dox ci mbedd bi sax, am boy yi ma dajeeg naan ma: Yow nan ngay bokkee koñ Mbana gi pare dem di fubali Jàppo?" Waaw, parce que man Yàlla dafa def Jàppo fa laa juddoo, màggee fa, yaru fa, ñooñu laa mii noonu, ñooñu laa xamoon. Waaw, ñii itam bi ma ñëwee fii samay rakk ñoo fi nekk. Waaw, may bokk di entraîner ak ñoom.
Mbana gi bi mu fi ñëwee ba léegi jël na trophée wala jëlul trophée, ak fan la yem ci maanaam tournoi yi?
Ci tournoi yi.
Daal la premier tour dem deuxième tour, wala boog yow da nga ñëw daal Mbana gi doon posonu Mbana gi quoi?
Waaw, mën naa ne nag affaire yu difficile guddi yi ci la nekk quoi, équipe Mbana gi. Waaw, parce que jamono yi may ñëw sax, dëgg la, ñu ngi ay jafe-jafe. Waaw, mais dafa doonoon équipe boo xamante ne su ma yeboon ne yegg na ci kaw. Ñu ngi ci kaw. Léegi day commencé di reculer, amatul possibilité pour avancer, mais li muy arrière, maanaam pas yi muy arrière moo ëpp pas yi muy avancer quoi. Parce que équipe day toll foofu, day toll benn jamono boo xam ne day yéeg. Waaw, chaque année nga gis ko muy yokku, di yokku, di yokku, mais am na fooy toll itam da ngay reculer. Waaw, léegi nag bu ko defee ba beneen génération mën a jógaat ci suuf. Waaw, mën naa ne guddi yi foofu la toll, parce que li ma fi ñëw ak léegi mën naa ne jëluñu coupe.
Ban année nga fi ñëw?
Waaw, maa ngi fi ñëw 2017, non, 2018.
2018 ba ñu ngi ci 2021. Ba léegi Mbana gi maanaam forme bi.
Waaw, non, waaw, forme bi moom am ñëwaatugul quoi.
Yow nan ngay def ak ñoom seen ñëpp seen jàmm nga doon mag moo xam ne yow football nga luy xaw a yàgg, macha Allah, yàlla na gën a continuer. Tey bu tension tolloo si max mu leer na ni lii coow dana ci am, est-ce que da nga bokk si ñoo xam ne nii réglé waat tension bi ba jàmm amaat, maanaam li gars yi di yaakaar max bi day tas wala problème day tas, nooy dundee ak say joueurs ci biir?
Waaw, xam nga tension moom bu ñëwee, da di am ci ñoo xam ne boo waxee dinañ la dégg. Am ci ñoo xam ne boo waxee duñu la dégg, parce que nit mooy toll foofu. Waaw, damay dem ba benn instant ñu nekk ci yenn problème, ma dem bay jël kàddu di wax. Parce que mooy suma première année bi may door a ñëw. Waaw, ñu am benn problème ak gars yi, problème bi du sax problème bu kii. Mais ma xam ne tey fii bu ma ñëwee tëb tëb rek ne leen bàyyi leen noonu, xëy na dañu ko bii de, mais après xëy na ñoom dinañ am lu leen métti, parce que mën nañoo wax ne kii mi ngi door a ñëw. Waaw, daal di ñëw rek daal di ñu tere def li ñu bëgg. Waaw, léegi nag mais am na si ñoo xam ne danaa leen iri di leen waxal, mais am na si ñoo xam ne moom xasee ba dugg ci tension, bu nit xasee ba nekk ci tension di wax, kenn mënu leen a arrêté quoi. Mais ñooñu foofu noonu da nga leen di bàyyi rek. Mais bu ñu demee ba dal, boo leen waxalee dinañ dégg. Waaw.
Ban difficulté nga mës a dund si Mbana gi moom ba léegi yaa ngi koy regretté, loo xam ne du loo xam ne loolu la neex?
Waaw, mooy sama match man ak ASC Ngayeen.
Ngayeen.
Pour man Bassan gi la, parce que Bassan gi 2019 da la wal de 2-0 la.
Waaw, wal na ma, mais xam nga tax match ASC Ngayène gën ma marqué ba léegi quoi. Boobu dama def contre son camp boo xamante ni.
Ah, yaa saraxe quoi.
Waaw.
Ok.
Léegi rek boobu ba léegi mën naa ne mi ngi sama xel quoi, parce que yaakaar naa sama première saison lay doon.
Kon daal bor boo du mën a fay lay doon.
Waaw, bor ba surtout guddi yi nga xamante ne li gars maa ngi li ma doon wax gars yi, maa ngi ci porte sortie bi.
Daal teelul nga yaakaar.
Xam nga bu fekkoon ne samay jamono la naa xeex. Waaw, mais instant yi tournoi Thiarène bi niveau bi wàcc na ba nga xamante ne tey mën naa ne ñun mënatuñ fa fubal. Parce que ay boy yu ndaw ngay gis, ay boy 15 ans, 16 ans. Waaw, ñooñu mënatuñoo nekk ak ñoom ci biir terrain bi tey, même bu fekkoon ne dinañu continuer di fubal nawetaan, tournoi bi moom léegi dañ koy jégali quoi.
Est-ce que loolu dana wóor nag boo leen ci bàyyi gone yi kese seen neer yi gaaw a tàng, est-ce que jotul nit ay mag rax si tuuti bu neer yi tàngee sax ñoo xaw leen a defal ci biir terrain ban continuer seen max?
Waaw, fii moom tournoi bi nii bu commencé moom da ngay dem ba benn instant sax da nga naan xale yi sax ñoom ñoo gën a xaw a neex a waxal ci mag ñi. Mooy booy yi nekk ci biir di fubal. Waaw, ñooñu ñaari bëriwul tension li muy jóge ci ñoom. Parce que li nekk ci biir terrain bi ñoom xam nañ ko. Mais ki ne ci kaw, ki nga xamante ne tey duwul dara ci équipe am, duwul dara ci koñam, tey bu doon tegoon carte membre sax di jënd, moom du jënd. Maanaam ñooñu toujours li ci ëpp ñoom ñooy indi histoire te buñ xasee ñooñu buñ xasee ba tàng. Mooy loolu. Fi mu ne nii yàq rek la ñuy gis. Mais ñaari kii fubal du bëgg mukk ko yàqal fubalam.
Kii football du ko bëgg ku ko yàqal footballam. Lan nga dund ci club yi loo xam ne yow neex na la ba léegi boo sañoon lu mel noonu ngay dund ci club yëpp?
Waaw, club yi moom mën naa ne mënuma teg sama loxo ni lii dund naa ko ci loo xamante ne neex na ma.
Ñu neex la.
Waaw.
Lu waral lool?
Parce que mën naa ne football boo xoolee championnat Thiarène, football bi amul niveau. Parce que tey bu am na ci yenn saaru football boo ko fi bëggee football sax tey jii nga dégg gars yi yuuxu la, parce que ñëpp tension la ñuy àndal. Waaw.
Maanaam ñoom daal duñ la bàyyi nga football.
Waaw, duñ la bàyyi nga football ak sa sago. Maanaam li ci ëpp da ngay dégg ñaan la boo téyee bal sax nga dégg ñaan la waaye dara na fi jóg, na fi sori, xam nga. Waaw, kooku munoo nekk ci terrain bi di ànd ak sa xel di football li nga bëgg football ba nit ñi xam ne kii li muy def da ko mën. Waaw, moo tax ma ne la daanaka club yi moom waaw mënutoon a ñàkk nag, parce que jamono yi ci leen toll woon moom moo xewoon, neexoon. Waaw, coow li bëri, mais fekkee wàllu football la rek ci biir terrain bi moom gisuma ci loo xamante ne doy na ma quoi.
Waaw. Gisoo si loo xam ne doy na la, xam naa da ngay teg sa loxo ma ne te sama technicien bi Matar mu andi nu diggante Bassan gi ak ASC Mbana gi, ndax match boobu doonoon na match boo xam ne bu am solo la, waaye métti woon na si côté Mbana gi bu baax a baax, ndax Bassan gi daal da ko moytoon dara dara dara. Bu mu mënee tuuti daggal ma si élément yoo xam ne dina ma ko jox, mu jox ma ko.
Jërëjëf Matar, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Gis na ne match bi mujj na jeexee, waaye li mu mujj jeexee xaw na métti si seen côté, ndax 2-0 lu mujj jeexee.
Waaw, loolu moom am na. Match bi mujj na jeexee 2-0, gars yi mën nañu 2-0. Mais itam du suñ ñàkk football moo tax gars yi dóor ñu. Mën nañoo wax ne ay erreur yoo xam ne te itam doon na erreur yoo xam ne mënoon na bañ a am quoi. Parce que gis nañ deux bi yëpp. Erreur yi mu nekk. Mën naa ne manque de concentration ci biir terrain bi, booy loolu la ñuy def. Loolu moo tax. Waaw, parce que boo xoolee deuxième bi itam leer na ñëpp. Waaw. Première bi itam mën nañoo wax ne manque de concentration ci côté latéral. Waaw, loolu la rek.
Est-ce que nekkul confiance bu ëpp, ndax mujj gi dem ngeen ba nangu match bi, est-ce que du confiance boobu moo ëpp ba gars yi ñëw, maanaam li ngeen di yéeg moo ëpp ba gars yi mujj am deuxième bi?
Waaw, parce que il faut, c'est obligatoire ñu yéeg, parce que du confiance bu ëpp, parce que xam nañ équipe bi ñuy dajeek liñ mënee. Kon nekkul confiance bu ëpp leen ñëwee. Dañoo dem ba xam ne deuxième mi-temps bi moom ñaar yi rek moo mën a am. Benn nga am ndam wala nga, waaw, benn wala nga égaliser wala ñu dolli. Waaw, deuxième mi-temps boo fa ñëwee moom foofu loolu ngay fubalee, comme que yow leen mënee première mi-temps. Deuxième mi-temps bi ñu fubal. Dëgg la, ba mu des ay 20 minutes, kon foofu amatul taxaw di xaar. Da ngay yéeg rek, mais nekkul confiance boo xamante ne dañoo xeeb équipe bi wala leneen.
Kon daal maa ngi jamono ji ñu toll ni match bi mu desee moom dana am gën na am confiance ne war da koy dóor.
Waaw, mën naa ne match moom boo ci ñëw da ngay jàpp ne da ngay gagné rek ba na Yàlla def. Match bi ñëwit dañuy ñëwee ak suñ confiance ak ni ñu daan ñëwee, du tax ñu bàyyi ni ñu daan ñëwee, ni ñu daan ñëwee la ñuy ñëwee. Lu ñu Yàlla may ñu jël, mais moom buñ soobee Yàlla moom football moom gars yi dañ ko gis comme ni ñu ko gisee tey. Xam nañ ne ñun suñu équipe dëgg la mën nañu football lool, mais côté attaque bi itam wax dëgg Yàlla des na. Attaquant yi des nañu efficace lool, parce que bal yi gis nañ ay occasion yu bëri yoo xamante ne mën naa ne gars yi bu leen jaarloon dëgg rek mën nañu dugal.
Jërëjëf Matar.
Well, saison bi métti woon na trop, comme ni ma ko yàgg waxee. Mun naa ni, well, personnellement métti woon na man si sama côté et si côté sénégalais yëpp. Mun naa ni tey ji sénégalais yëpp Liverpool la ñuy support, so lii bu amee rek neexuloon si kenn ba, waaye si football la bokk. Et puis comme ni ma ko waxee, boo amee ay joueurs comme Van Dijk, Matip ak Fabinho ñoo xamante ni nga perdre leen si diggante saison bi wala nga perdre leen si saison bi yëpp, équipe boo mun tan doon rek di nga sonn. En tout cas mun naa ni loolu moo nekkoon suñu jafe-jafe aussi, ay blessé, ay gaañu gaañu yu bëri ñu am suñu équipe. Et mais bon, tey ji mun naa ni football si football la bokk daal. L'essentiel bi mooy ñu def lépp qualifier Ligue des champions, loo xamante ni moo nekkoon suñu objectif, et def nañ ko te ñëpp kontaan na. Et puis dañuy jéem a defarwaat at bu ñuy demaat, saison bu ñuy demaat nii, pour mun a gën a taxaw et gagner trophée.
Suñu technicien bi Matar, cant ak ngërëm ñeel na la bu baax. Waax mu doonoon émission, maanaam mu doonoon diggante Bassan gi la woon ak lii di ASC Jàpp Mbana gi. Ba ngeen gis résultat yi ni mu mujjee noonu, yéen a gis ne lii di ASC Bassan gi moom mujjoon a dóor ASC Mbana gi 2 bal ci dara. Léegi nag xam naa dañuy jógee foofu nag wa jëm ci BSM ponk bi ñu war a waxtaanee muy équipe nationale bu Thiarène. Matar, kañ, ban année la dugg si lii di équipe nationale bu Thiarène?
Waaw, équipe nationale bu Thiarène maa ngi leen commencé di leen jege année 2006.
2006.
Waaw.
So est-ce que teelut boobu?
Waaw.
Ñaata année?
Boobu ay 6 ans.
6 ans.
Waaw, ay 6 ans laay am rek, mais comme bu ñu commencé nawetaan nii, xam nga day fekk gars yi ñu bëri ñëwandooruñ quoi, ñii ñu ngi Dakar, ñii ngi Mboro, ñii ngi Mbour. Waaw, léegi nag ñi fi nekk nii ñu ñoo leen di mottali. Waaw, léegi nag fi ngay xamee yow maanaam sa mën a fubal wala nit ñi di la bëri xel, ni nit ñi gën a ñëwee am ñu dem.
Maanaam dañuy segg.
Waaw, bu amee ñu ñëw am ñu génne, amee ñu am ñu génne, ba Yàlla def année 2006 mu bokk ci ñi mujj génne. Parce que année boobu mën naa ne équipe Thiarène bi maara day taal équipe bu baax. Waaw, mais bi ñëwee itam dañ ne booy dafa tuuti quoi, mën na fubal mais dafa ndaw. Parce que wóoruñu di ko bàyyi ci suñu biir, ñu mën nañ ko gaañ ak yooyu. Parce que jamono yooyu it wax nañ dëgg, parce que jamono yooyu gars yi ñu ngi xëccoo place, boo xefee tuuti da ngay ñàkk. Waaw, gars yi génnee ma. Mais itam biñ ma génnee noonu, xam nga ma dabi samay morom. Ñëw, xam nga ñëw ñu xaw ma jàppal benn affaire naan ma.
Mënoon waaw quoi, de la bëggoon a woor def.
Mënoon naa teel a ñëw parce que xamoon nañ ne gars yi duñ ma jël, mënoon naa teel a ñëw. Léegi ñoom bu matee dañ may génne. Waaw, di ma teg ci baa mi naan ma.
Wala yow daal peut-être desee rek nga.
Waaw.
Football quoi.
Peut-être manqué rek ma dugg.
Parce que année boobu 2010 yow da nga perte 10 perte leen.
Waaw.
Ndax yow mi ngi amoon confiance dëgg dëgg, dañ la génnee ne da nga tuuti.
Waaw.
Nga ñëwaat si say morom.
Waaw.
Ñu walbateeku ne xëy na yow da nga yéex a ñëw ndax da nga nekk fële, da nga tardé.
Dama tardé parce que ñoom buñ matee daal, ñoom ñu njëkkoon a génn daal teel a xam ne duñ leen jël, ñu day teel a dem fubal yi. Ñooñu moom ñoom ñooy fubal, ku ci manqué nag mën naa jël place am. Waaw, may itam xam nga ma nangu rek. Waaw, parce que bu ma fubal foofu année balance laay def, dama fubali feneen. Ma d'accord ak ñoom. Waaw, mu ñëwee entraînement buñ matee ñu ne ma kaay tooga ci maa bi, buñ matul ñu fubal loo ma. Waaw, ma continuer mu ñoom noonu, continuer ba Yàlla dimbali ñu tournoi yooyu commencé waat fii koñ yi. Ñu dem ku nekk dem fubal. Waaw, ñu dem 2007. 2007 ñëw ñu commencé, ma ñëw commencé entraîner. Mën naa ne boobu booy man ak Modou Kiné rek ñoo fa nekk ay booy. Waaw, léegi nag ci biir entraînement yooyu ci leen commencé tournoi yi commencé, te xam nga rek mooy suñu bëgg-bëgg. Ñu dem ndax woo ma boobu moo nekkoon entraîneur. Ne ma boo bëggee fubal fii munoo dem di fubal yi nawetaan te koñ yi. Ma ne ko ah baax na, léegi comme que noonu la, léegi man garaawul, damay bàyyi koñ yi rek. Daal di ñëw. Mais gars yi li ñuy dugal sa xel mooy duñ la jël, duñ la jël, ba mu jegi ñu gañe ma.
Gañe la.
Waaw, ci xel quoi, parce que li waaw duñ la jël, duñ la jël, dem ba yàq sa xel, ñëwal fubal fii, fii boo ñëwee da ngay fubal, mais fee boo fa demee duñ la jël. Waaw, parce que
yaa ngi doon bëgg a yéeg yi yow daal li ngay rampe si ndaw yi léegi, maanaam si club yi doyal nga si yow yéeg yéeg rek ngay gis.
Waaw, duñ la jël, duñ la jël, dee ngaa ñëw. Waaw, may demee xel ñaar ba mu yàgg ma dem benn marché Mu ñëwaat daa woo ma ne ma foo demoon démb? Ma ne ko ah, démb dama xam nga lay samay lay rek. Ma ne ma noonu gars yi wax nañ ma da ngaa fubale woon tournoi quoi, mais bu fekkee noonu la demal quoi, bul tey doo entraîné. Waaw, ma génn toog ci kaw. Waaw, gars yi entraîné ba timis jot ma ñibbi. Ci ëllëg sama ñëw.
Loolu moo doonoon première punir buñ la punir.
Waaw.
Wax la nga bañ a dégg.
Ci ëllëg sama daal di ñëw, daal di dem ci samay morom. Yéeg si, xam nga boo tàmmee fubal fee nga ñëw say morom am na yenn fubal yi ñuy fubal rek, ma gedd téere yi daal di génn dem ñibbi quoi. Waaw, gars yi topp ma. Am léegi da nga commencé fuuy parce que léegi da ngay wax ne yow fubal yaa ngi fubal ci grand yi rek, moo tax léegi da ngay xeeb suñ fubal nangam nangam, may li ngeen di def du fubal. Jël samay équipement def ñibbi. Waaw, léegi nag marché amaat, gars yi woo ma comme ay côté 3 heures heure regroupement. Kii rek ba ma dem, Yàlla def ma yegg blessé fa. Mën naa ne saison 2007 ci blessure boobu ci laa bàyyee quoi. Waaw, mujj ma fubal fii, mujj ma fubal fii, daal di quitté. Waaw, ci blessure boobu.
Loo yëg sa première bi ngay sol maillot équipe nationale bu Thiarène, mu leer na ne yow bokk nga si classement, bokk nga wala yow sa première dugg titulaire la wala bokk sans kii maanaam remplaçant?
Remplaçant, waaw, sama première ñëw ci ASC bi remplaçant laa nekk.
Remplaçant.
Parce que booba première sélection bi ma njëkk a def, bi ñuy joxe liste bi nekkuma fa. Mais en tant que comme que liste la ñuy joxe, ñu xam Matar Niang, ñu bind Matar Niang. Bëri na si ñoo xam ne maa ngi bokk ñoom teere bi di football guddeeg bëccëg, xamuñu woon sax ni ma tudd ndeke.
Xamul, xamul.
Waaw, parce que Baye Weex la ñuy dégg rek. Léegi nag comme d'habitude ni mu daan demee, ah bi yoon moom kenn waxalu ma, man maa toog ak sama xel ne ah jarul may dem, xam naa duñ ma jël. Parce que gars yi duñ jël booy quoi. Parce que même booba année boobu samay 18 ans sax def na. Waaw, léegi nag man ah gars yi duñ jël booy quoi, jarul may dem. Toog continuer sama waxtaan. Gars yi jël boole ma ci liste bi, joxe kuy ñëw ba ci sama tur daal di ne Matar Niang. Léegi nag gars yi bi ñu ñëwee daal di ne ah joxe na classement bi de, mais am na ci booy boo xamante ni wax nañ ko. Mais maa ngi toog di déglu rek bëgg ñu ne Weex wala Matar Niang, ma xam ne kon man. Mais ba tey jaaruñ ci tur bi, am na kun joxe turam mais xamuñu ko quoi.
Te it
Waaw, man it gëstuwuma.
Gëstuwuma da nga
Gëstuwuma parce que fooguma ko woon. Parce que jot ma dem continuer li may def ba ay ngoon ma ñëw di dugg ci teere. Ñëw ku ma romb rek mu ne ma yow da ngay fontu, yow gars yi jël la doo ñëw fubal ci fii nangam nangam loo xamante ni yombut. Waaw, affaire bi jaaxal ma.
Jëlee ko.
Waaw, ndeke gars yi man maa ngi woon ci biir quoi. Léegi nag ma ñëw dugg. Gars yi waxuñu ma dara. Xam nga. Jël sama ñëw entraînement. Gars yi ajaat ma quoi, yaakaar ne Maa ko teyoon quoi, te dama ko xamuloon.
Yaa ko tay tey.
Deux entraînement yoo xamante ni bu ma ñëwee teere, damay wër teere ba pare rek.
Toog ci
Gars yi defar génnee ma, bàyyi ma ci kaw. Ma dem ba commencé di découragé quoi. Waaw, ci laa ñëw nag sama première sélection daal, parce que marché ñu nag Seedo. Boobu gars yi qualifié nañ. Ñu génn suba la marché bi sax, maa ngi fàttali maa ngi ànd ak Okasa, Mama Saye Diop, Papa Diop, Ndiaga Roxe, yal na ko Yàlla yërëm, Mama Sali. Ñu demoon ànd daw yi ci kaw. Léegi nag ñu ne marché suba moom comme que qualifié nañ, garaawul quoi, nen mën nañoo teg waa banc bi. Waaw, Okos di ma tooñ quoi, naan ma suba kay moom yow sax mën nañ laa teg. Ma ne ah man de moom xam naa ko ci leer na, xam naa ko moom mooy keroog mu ko xasee ba sol bu dugg ci téere bi. Keroog la ma gars yi gëj a teg. Ma ne ma ah yow booy.
Sa bopp de yow buñ la ñamalee, buñ la mosee benn yoon rek dootul la boycotté quoi.
Waaw, yow booy gëm nga sa bopp de ak poste bi ngay fubal quoi, parce que boo accès lay entraîné. Te accès boobu moom Moussa leen fa, Ndiaga Roxe ñu ngi fa. Papa Diop troisième. Léegi gars yi ni foofu mënu ma fa dugg quoi, xam nga dama dëgg man yooyu ba ma koy wax rek.
Concurrence la quoi, xëccoo la boo xam ne Leer na la yow ñi ngay concurrence ak boole buñ la munut, maanaam boo leen munut ñoom munut
mënu fi dugg. la mënuñu mun. Waaw, léegi te nag ba ci yàgg naa ko sax toogee ba, parce que Carvalho da daan ñëw defet ne ma léegi yow da ngay changer poste quoi, parce que poste bi mënoo koo fubal. Ma ne ko par force poste boobu laay fubal. Waaw, parce que gars yi fa nekk dàqul maa fubal ëpp ñu ma technique. Waaw, mu ne ma kon génnal toog, daal di jël keneen teg. Xam nga, mais sama li may wax sama xol xas na kii si loolu quoi. Ma ne mu léegi boobu ma wiisi poste boobu rek, ma ne bañ koo bàyyi quoi.
Moom nga gis quoi.
Waaw, léegi même chose gars yi waxaan ne ma poste boobu moom gëw ma ne da nga ci gis.
Maanaam bu fees lay.
Waaw, poste boobu dafa fees te ñu fa nekk dañoo fees seen place, te wax nañ dëgg. Parce que jamono yooyu Ndiaga Roxe mu mosal li kenn xalaatul di leen teggi di ma teg.
Déedéet.
Waaw. Waaye mais teewul ma gëm sama bopp rek.
Léegi maxi seede bi yow bu nga duggee loo wone ba gars yi maanaam fan la ba gën la bëgg, gën la xëcc ci équipe nationale?
Match seedu boobu dañuy ñëw ñu teg ma ban première mi-temps. Waaw, man Ndiaga, même Ndiaga Roxe football premier, parce que match boobu gars yi qualifié nañ ba pare. Waaw, Léegi nag ñu ne match bi moom, comme que ñoo Seedo la, jarul muy garaaw, mais ba tey xam nga Thiarène Seedo moom duñ bëgg mukk, même buñ qualifié duñ bëgg Seedo dóor leen. Léegi nag ñu tegoon Mamadou Mbaye ak Mama Sali. Waaw, léegi nag ci biir changement yooyu Moussa Niass ñu ñëwoon ci baax bi, Moussa Niass dugg. Bira ne ma weex, ma ne waaw, mu ne ma jógal préparé. Ci ni ma jógee noonu pour di tàng sama yaram pour di préparer dugg, ci la Ndiaga Roxe ñëw di ma conseiller quoi. Naan ma boo duggee da ngay jàppal comme entraînement la rek ñu, waaw, di ma digal daal. Waaw, léegi nag far foofu rek Seedo mel ni lu jël kii bi, xaw a dominer Thiarène, gars yi xaw a Waaw, léegi ñu bàyyi changement bi loolu, fekk def nañ deux changement, man maa doon dernier.
kii taat quoi.
Ñu bàyyi changement boobu, dugal Ndiaga. Daal di may woo ne ma toogal. Léegi ma toog. Waaw, léegi nag si suñu deuxième match ñu war a génn dem Kontor. Kontor it ni gaa man maa ngi jàpp rek ni man sol naa, man moom sol naa mayu xoolal.
Moom sol bi rek doy na quoi.
Amul mayu Thiarène feex sol na ko mooy ci équipe bi, amul problème, jeex na. Man yàppoon naa ne fii rek la nawetaan yi yem.
Da li muy bu fi yemoon neex.
Bu fi yemoon neex. Ma daal di ñëw, ñu commencé échauffé, daw daw ba mu yàgg, daaf daal di may woo ne ma tey yàgg Ndiaga yéenay taxaw. Sama fit bi ne teef, sama tànk yi commencé di métti. Waaw, mënatuma ko
continuer. Yow yaa ngi boor rek ñu bëgg la tegal, yow ngay duwaat 2 minutes.
Ndax tiit. Waaw, daw échauffement yi sax mënatuma ko yeggali. Ndax léegi fi mu ne nii maa ngi xalaat man nan laay def ak match bi. Léegi nag ñu commencé teg Ndiaga Roxe, teg weex. Waaw, ñu dem ba mu yàgg, gars yi dugal ñu. Mais ci biir match bi maa ngi naan ci man de am naa problème. Sama premier match gars yi dugal ñu quoi. Waaw, xam naa ne moom tey jii laa fi gëj, laay gëj football quoi. Mais match bi jeex, gars yi daw jëm si ci man. Mais ci kii bi, avant match bi jeex ñu égalisé 1-1. Match bi jeex, gars yi daw jëm si man DG yow koy yoo. Waaw, fu ñu waay toll di ma wa laaj ana weex, ana weex, ana weex. Ma ne ah, man kon est-ce que match bi ma def baaxul? Waaw.
Yow kon football nga ba pare.
Waaw.
Xamoon ni di yow def nga.
Man kay moom, man moom maa ngi jàpp ne comme xamul victoire ba sama match baaxul.
Sa match bi baaxul.
Waaw. Gars yi di ma laaj ana weex, ana, ma ne ah, kon est-ce que man match bi ma def baaxul? Mais dara, xaaral ma bàyyi ba beneen match quoi. Beneen match ñëw, ñu war a dem Seedo. Ñu match ñu nag Seedo boobu ñu ñëw, ñu Momo Sali absent, ñu boole ma ak Ndiaga Roxe. Boobu ma def match ba man sama bopp sax dama xam ne def naa match. Aha, nag yoon wi ubbeeku nag. Waaw.
Yoon yi ubbeeku, xam naa ne si temps mooy jël Matar, maanaam ñaata trophée la jël ci équipe nationale, wala moom bokk si ñi jël ay trophée ci équipe nationale bi?
Waaw, Yàlla dimbalee ma de, am na deux ODCAV, benn coupe maire ak benn coupe Thiarène boo xamante ne ñu ko organisé woon, woo dëkk yi ak dëkk Jawee, Taïba, Seedo. Mu jëloon ci benn année 2008. Waaw, sama première année daal bi muy dugg am naa benn trophée. Waaw, trophée bi ko ñaareel mooy 2010, bi ko ñetteel 2014, coupe maire 2015.
Xam naa loolu nag du neex a jàpp si yéen, xam naa ne doo leen ko jàpp. Bu ma nee ñaata année la Matar football équipe nationale?
Waaw, boo léegi de yaakaar naa war naa def ay 12 ans.
12 ans nga football.
Waaw, 12 ans.
Kon boo ma déggee kan nga si jël trophée, ñaata nga si jël yoo xam ne maanaam pertement la, maanaam dem nga ko ba football nga saison ba muy jeex, jëloo si trophée?
Waaw, xaw na bëri parce que mën naa ne moo ëpp yi nga xamante ne am nañ trophée. Mais itam ñaari saison daal laa xam ne toog naa ci te yëgguma demi final. Huitième de finale laay toogee. Waaw, mais yi ci des yëpp moom demi final moom dama fay ñëw. Waaw, demi final dama fay ñëw, ñu éliminé ma par tir au but.
Demi final da nga ciy ñëw, ñu dem ci saison 2019. Xam naa ne moom lañ fas yéene jeexale suñu waxtaan. Gis nañ ne ODCAV bi ngeen bokkoon mooy bu Nabadji ba wala boo ko mënee bu soon xaw ma kan la xaw ma. Gis ngeen ne 2019 bi da ngeen am ay tolof tolof yu bëree bëri ci saison bi. Lu waral tolof tolof ba la ñu ñëw ci match yi yin war a wane image bi?
Waaw, tolof tolof yi moom mën naa ne bëri na, te yooyu su ma yeboo ne jamono yi la. Waaw, jamono yi nga xamante ne mën naa ne équipe bi préparation am day des lu bëri. Moom moo waral tolof tolof yi, parce que nawetaan da nga ko daan préparé avant. Mais seetlu na ne at yi yëpp suñu nawetaan ci préparation yi première bu ñu ñëwee mën nañu préparation ba nga xam ne ñii moom ñu ngi jublu nawetaan. Mais bés bu ñu taxawalee championnat bi rek ba ne def nañ tirage, entraînement yëpp ay yàqu. Parce que joueur bu mën a football bi nga xamante ni wóolu woon na boppam pour ASC bi daan jógee Ngayeen day ñëw. Ki wóolu woon boppam nekk jant bi day ñëw. Ki wóolu woon boppam nekk jàppo day ñëw. Léegi nag ñu mën a football ñoo ñun ñu dajee di football, di football ba ni teg tirage nañ tournoi bi.
Joxe nañ jour teel lay commencé, ku nekk dem. Waaw, te club bi ngay dem tey mënoo fa am ñetti joueurs yoo xamante ne tey mën nañ la yokk. Waaw, ay boy li ci ëpp ay boy yu ndaw ñoo fa nekk, te boy yooyu mën naa ne buñ la wàññiwul mënul la yokk, parce que ñaari nga dégg ci gis ci seen football loo xamante ne da lay découragé lo, wala nga dégg ci ñoom seen wax, seen kàllaama yoo xam ne da lay découragé lo, wala nga gis ci seen i jëfin, parce que am na si ñoo xam ne entraînement de jàppewuñ ko dara. Waaw, du bokk yow mi nga xamante ne nag da nga football nawetaan, xam li nga xamante ne tey boo entraîné wul conséquences yi ngay dund ci biir terrain bi. Waaw, ñoom xamuñu loolu. Waaw, kooku nag mënut a bokk ki nga xamante ni tey baaxee baax na, bu baaxul baax na. Loolu toujours moom moo ñuy yàqal. Waaw, loolu moo waral tey ji da ngay daje équipe boo xamante ne tey mois de juin lay commencé di entraîner ba mois de août muy préparé nawetaan, 3 mois yooyu mu di ko préparé nawetaan. Waaw, yow amul benn mois boo xamante ne yaa ngi ko préparé nawetaan, ñu xam ne kii ci nawetaan la jëm. Amul. Nga bëgg a daje moom, bëgg ne da nga koy gagné forcément. Waaw, tey boo ko ëppee technique, dàq ko football it, am na fu temps bi toll, physique dina ñëw, jom dina ñëw, fit dina ñëw. Waaw, loolu lépp boo ko préparé wul mënoo dugg ak moom ci biir terrain. Te nawetaan ñëpp xam nañ ni foog nga am physique, foog nga am jom, foog nga am fit door ko mën a football. Te loolu lépp gisatuñ ko ci équipe bu Thiaré.
Lu waral gisutoo leen ko ni produit moo baaxut wala encadrement bi moo baaxut wala lan moo waral difficulté yooyu ngeen dund yéen, ngeen gëm ni yéen li ngeen jël ay coupe bëri na, ngeen gëm ni yéen équipe bu mag ngeen ba yow te yow yi nga wax yi nga ne mënutoo koo fee gis, lu waral lool?
Waaw, li waral loolu man sama gis-gis mooy ñu ci bëri dañ koy jooyee championnat bi. Dëgg la, championnat bi am na ci wàll, mais gëm-gëmu joueur yi ñi nga xamante ne tey ñoo war a sol mooy Thiarène dem taxawali Thiarène, parce que tey joueur mi ngi mel ni période bii ñu toll tey, bu 17 heures jotoon nga génn ci ginnaaw dëkk bi di xool ban joueur moom moo lay romb pour préparer boppam, doo gis.
Lu tax?
Waaw, parce que xamuñ maanaam préparation nawetaan, xamuñu ko. Li ñu xam mooy nga toog bu 18 heures et demi nga takk say daal la ñëw téere.
Kon loolu rek, loolu du préparation nawetaan.
Nawetaan.
Préparation nawetaan tey boo ma ko doon définir, loo may jox ak ñi may seetaan ñu mën a xam ne lii boo ko defee mooy préparer nawetaan.
Waaw, préparation nawetaan 3 mois lay diire.
Vraiment uppul nga yaakaar ci jamono ji ñu toll nii nga yaakaar ni dina jël 3 mois Ko def ci football.
Waaw, ci ñun. Ci ñun fekkee Thiarène fii la ëpp na, mais tey boo fi génnee fii da ngay xam ne loolu sax day tuuti, parce que da ngay toll foo xamante ni yow yaay préparé sa bopp pour lan? Parce que tey bu préparation bi commencé bul am problème. Tey bala ànd ak say morom di xoox wala ngay lang dem ba mu yàgg mënutoo dem. Waaw, yow loolu lépp da nga koy sóoraale ba da ngay génn yenn heures yi dem di daw ay longue distance, ñëw di force sa bopp ci physique. Loolu day waral tey bu gaa yi ñëw ngeen war a préparer nawetaan, war a dugg ci biir terrain bi, yow doo am problème boobu. Tey da ngay yokk rek. Waaw, mais loolu amatul. Léegi da ngay nekk fii def la neex ba affaire bi dem nga daal di ñëw. Ñu ne la léegi terrain da ngeen di dugg 17 heures wala ngeen dugg 17 heures et demi, yow nga toog bu 18 heures nga ñëw wër terrain bi cinq tours.
Loolu est-ce que nekkul ci encadrement? Parce que man du ma joxe sama joxe samay règlement, nga ñëw def lu la neex, préparé ba fa ëllëgee nga ñëw football. Est-ce que keneen bu ko gisee di ko toppandoo? Est-ce que nekkul ci staff bi ne kon bu boobaa ñoom ñoo sàggan quoi, parce que yar bi ñu leen joxee ñu dóor ko, ñoom ñoo denc yar bi tey joxe carotte.
Waaw, parce que tey boo gisee loolu mooy ñoom dañu amatul pexe, bëgg nañ ko di, parce que boo xoolee entraîneur yi fi jaar yëpp dañoo fekk génération Birane Sarr, Birane Samb. Xam nga kooku képp koo xamante ne fekk nga génération bi mu yoroon, tey nga dem ba yor nga nekk entraîneur, xam nga ni mu la yoree woon, xam nga jamono yi ni mu daan melee. Loolu moo waral tey boo yoree équipe yow da ngay bëgg ñuy defee noonu. Mais léegi boobu ni mu meloon ak léegi bokkul. Léegi tey boo fubaloon équipe bu mag bi, yow loolu sa yoon ni ko ci koñ dana tëgg nga dem fubali fa. Te fubal ñoom ñuy wax ne fubal fubal rek la. Waaw, ba tey xamuñu lan mooy njëriñu fubal ODCAV wala, waaw, parce que ñoom dañoo jàpp ne fubal moom fubal la rek. Xamul ne tey jii boo demee fubali yoon, maanaam li nit ñi lay xamandoor, waaw, ak fubal bi ngay gis ak nit ñi ngay gis du bokk mu ak fubal sa dëkk, parce que ñoom loolu leen xam. Li ñu xam mooy teere Thiarène fii rek, gars yi wër leen ñuy yuuxu, parce que toujours gars yi dañ ciy sélectionné sax booy. Waaw, parce que bu doon kenn ni noonu la, da nga fiy gis booy boo xamante ne da nga naan waaye yow kii kenn mënu ko ren, booy bi gën a taxaw, meilleur joueur de tournoi bi.
Gars yi duñ ko sélectionné équipe ASC Thiaré. Te nee nañ tournoi bi moom moo ci nekk meilleur joueur. Yow loolu noo ko gisee? Waaw, xam nga ne mën naa ne footballu Thiarène niveau bi
Parce que footballu club bi boo ko football boo xam ne bi nga génne yéen ci biir da ngeen a xamante yéen ci seen club yi da ngeen a xamante ci biir, mooy boo génnee yaa ngi dajeeg yeneen équipe yoo xam ne xamoo leen.
Voilà.
Te en général comme li nga waxee nag day ñëw ndax sa tur dana dugg ci région bi, ci liste région bi, mu leer na ne kii daaw footballoon na ci équipe nangam, bokkoon na ci équipe bi andi woon Thiarène. Boo xoolee yooyu, booy comparé yooyu, sa tur bi ni muy yéegee bay bokk ci liste yoo xam ne bokkut ak liste boo xam ne bu Thiarène la rek, day am bénéfice boo xam ne yow yaa ngi koy bénéfice. Ñu bénéfice ak suñu temps balaa jeex. Gis nañ ni diggante Ndouloum seen saison 19 bi, 2019 bi, Ndouloum loo leen xaw ma nelaw laa koy tuddee, xaw ma naa ko. Yow nga mënee Ndouloum benn bal, nga seetaan Ndouloum ba mu fekk la fa ak ñaari bal. Lu waral jafe-jafe yooyu te yéen ngeen nekk ci biir terrain bi, ngeen doon ay joueurs entraînement yooyu yëpp, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que Ndouloumaaji Dembe, boo xoolee équipe bi mu yor, équipe bi ñu indil saison boobu, mën naa ne ñun ñoo football 2015, 2016, 2017, 2018 ba 2019. Xam nga kooku nekkutul équipe bu ndaw. Parce que mën naa ne final coupe maire 2015, ñi ma fa gisoon ñoom ñëpp, ñoom ñoo ci doon football. Tey boo xoolee booy yi nga xamante ne indi nañ leen tey, ñun ñu war a football ak Ndouloumaaji Dembe. Mais na man maa ci dajegoon ak ñoom Tafa. Waaw, ñi ci def ñëpp après kii bi lañ ñëw. Waaw, léegi loolu da ciy suyee parce que da nga daje équipe boo xamante ni yàgg na football, daje équipe boo xamante ni dafa lay yàgg soxla. Waaw, parce que tey Thiarène képp koo xamante ne yaa ngi daje ak moom, xam nga ne équipe bi mën a football ngay daje. Mais équipe
Loolu est-ce que léegi lekkutul wax rek, wax jën gëmoon?
Waaw.
Est-ce que ba léegi loolu mi ngi compter quoi? Dama gis ne bu dee mi ngi compter, doo dem di jël yenn défaite yi. Doo dem di am jafe-jafe, yow premier tour sax mënutoo fa génn, kon ana mën a football ga.
Waaw, loolu am na, mais ba tey ji xam nga tey ñu ngi Ndouloumaaji Dembe fi mu toll. Xam nga yow bu ne Ndouloumaaji Dembe rek da ngay wax ak ñoo mën a football. Mais tey li ñuy dund foofu yow xamoo ko. Xamoo ndax am nañ jafe-jafe, xamoo ndax amuñu jafe-jafe. Waaw, te aussi ñun ñoo doon door a ubbi tournoi bi année boobu. Waaw, xamoo lim indi, ñun itam moom itam xamoo lim indi, mais moom mag ñuy préparé parce que daa ñoo daje mu doon match bu neex, match bu métti. Waaw, kon moom ak nu mu mënta def dinañu préparé bu baax. Léegi ñun itam ñoo ngi koy préparé, xam nañ ni kii ñuy dajeeg yàkkamti nuñu. Waaw, ñu nit ñoo ngi dem waaye yàkkamti nu ñoo dajeeg moom. Léegi bu ñëwee équipe bu mën a football la, ñu nit foog ñu wane suñ mën a football, ñoom ñu wane. Waaw, première nag avant match bi di ñu dépassé, dañu football nañ football bu rafet ba mëne leen 1-0.
Xam naa di wax sama technicien bu mu mënee joxe yàlla image yi ay continue.
Waaw, du ba ci biir match bi ñu dund fa benn situation boo xamante ni mënoon na ñàkk. Mooy toujours da ngay teg joueur yoo xamante ne amuñu expérience, ñu di la garder sa camp. Loolu dafa maanaam tey joueur boo xoolee même club yi dañ koy am. Tey boo amee ñaari défenseurs yoo xam ne ay défenseurs yu mag leen, ñëpp xam nañ ne ñii nii mën nañ, maanaam ay défenseurs yu mën a fubal leen quoi. Yàgg nañu fubal. Yàlla boole leen ci benn club. Tey boo amee chance boobu, yow équipe booy sélectionné pour ñu la garder say camp, ñooñu waroo leen a séparer. Waaw, mais boobu dañoo gisoon booy boo xamante ni mi ngi door a fubal si nawetaan, nga ñëw def ko titulaire aussi, teg ko muy door a fubal nawetaan, xamagul expérience bi, xamagul lan mooy réalité nawetaan. Waaw, parce que gis nañ ko fii rek. Waaw, muy wane lu leer, gars yi jàpp ne comme fubalu Thiarène fii ak ñu génn dem di fubalu ODCAV benn la.
Benn la, waaw.
Te ak a wuute. Waaw, dafa wuute carrément. Léegi nag yow chance boobu nga am ko, nanguwoo doo gisoo loolu yow. Mais léegi yow def nga li nga xamante ni moom moo dal sa xel ba loolu ci problème bi ñëwee. Mën naa ne action bi penalty bi amee, bu doon beneen joueur la boo xamante ni yàgg na football nawetaan, mën na bañ a am. Waaw, mais moom itam li mu doon bañ mooy ci yow leen jaar rek tax na mu sóobu. Waaw, ba mujj def penalty. Penalty boobu nag ñi gëm ni ne mënul nekk penalty, ñi xam nga football fii moom mooy loolu. Ñoom dañoo football ni football, mais bëgguñ penalty yi bokk ci football. Waaw, léegi nag mën naa ne penalty boobu su ma yebane moom moo yàq suñu match. Parce que Waaw, coow li dafa bëri.
coow li fa Waaw, da ngay quoi.
Waaw, Da ngay dem ba yow benn instant concentration boobu dootoo ko am. Ak xam nga ñu fa génnee woon. Parce que mën naa ne Bi ñuy génn foofu, ñu ne ñoom la woon problème bi ci amoon ak yooyu. Yow yooyu yëpp léegi day des sa xel. Waaw, léegi nga war a sóoraale bu baax ni ngay footballé pour ñi ci kaw. Histoire le moo ñëw. Parce que bu ñëwaatee rek ñu ne waaw, Thiaré na ngi nii. Waaw, léegi yu mel noonu dañ ko doon daw ci match yooyu. Parce que ñoo ngi door a dellusiwaat ci zone bi, bëgguñu histoire, bëgguñu dara, parce que da nga ciy gis ñoo xam ne taxaw nañ pour yàq match bi. Waaw, mais duñ ko nangu. Léegi li ñuy def mooy.
Waaw, parce que image yi gis ñuy jàll, boo gisee day mel ni 100 entraîneur ñoo am ci biir, ndax ñi ne si kaw yëpp ke nekkaa ngi yuuxu dóor.
Waaw.
Paasal kii nangam ak yow de boobaa sa xel dootu toogati sax. Ndax dootoo xamante ban conseil ngay déglu.
Voilà, yow ci biir match bi da ngay football ba mu yàgg, yow sa entraîneur sax dootoo ko mën a déglu ndax ñi lay woo. Parce que léeg-léeg nga def benn action, nit yuuxu la, da ngay foog ne sa entraîneur bi. Parce que man toujours dama koy am, parce que man bëgguma di football ci biir terrain. Même bu ma defoon erreur bu mag sax, bu ma yuuxu, boo ma yuuxoo rek, man dama lay tontu. Waaw, mas naa ko am ak sama entraîneur, parce que mën naa ne yàgg na ma yor. Waaw, muy Saada. Mosuma ko gis mu yuuxu ma ci biir terrain. Ci biir marché ñu nekk moog la woon. Ma dégg benn baat yuuxu ne ma song ko. Waaw, léegi nag action boobu bi mu jàllee, ma jékki sama loxo ne ko waaye bàyyi leen mu fubal. Waaw, ndeke moom la woon, xaw ma ne woon nag moom bu doon moom la sax xëy na naa ne entraîneur la, du ma ko tontu, mais dama jaakaaroon comme gars yi ci kaw rek. Yeneen entraîneur yi nga xamante ne toujours noonu la ñuy dundee ak yéen ci biir terrain bi. Léegi nag ci loolu ci laa ko tontu ba mën naa ne public bi ñu ko waroon ñëpp dañoo mujj merlee ko quoi. Waaw, ba tax match boobu ñu génnee ma ci loolu ma def noonu. Mais ñàkk xam la ak coowal gars yi ni ñuy demee ci biir terrain, parce que 100 entraîneur yëpp ku ci nekk bëgg la jox conseil. Ñii di yuuxu fii, ñii di yuuxu fii, moom moo waraloon loolu.
Léegi seen match boobu gis nañ ne kon noonu ngeen ko ñàkkee si diggante Ndulum, mu doonoon match boo xam ne bu métti la, waaye beneen match bi ngeen ñàkk it mu doo xaw a doy waar, te xam naa ne confiance moo leen ko ñàkkaloon, mooy diggante Sinthiou Mbaal. Te ngeen fekkoon ko dëkkam, première match ngeen mëne woon ko benn bal. Yàlla ñëw ak xëy na match bi tas. Yéen daal ngeen yaakaar Dakar daal du saf ñaari yoon, maanaam da ngeen di ñëw daal fi ngeen ko tegoon da ngeen ko war a tegaat. Da ngeen di ñëw gañee ko. Ngeen ñëw gisaat beneen Sinthiou boo xam ne bu renforcé la. Ngeen dem amoon fa problème sax, duñ football ñii nangam, xam nga histoire. Ñii duñ football ndax ñii bokku noonu nangam ak nangam, coow li wala mayo yi am na lu andi woon histoire yi daal ba match bi xaw a yàgg lool. Ñu dawal tuuti, Sinthiou mane la 1-0. Match boobu it noo leen ko dundee ak yan difficulté ngeen nekkoon suyee nga nekk ci biir terrain bi, lan moo waraloon jafe-jafe yooyu?
Waaw, loolu comme li nga wax rek, parce que dañoo suñ premier match dañoo commencé, ñu mëne leen, parce que ñaari match yow toujours buy dox rek, booy démarrer match bi da nga koy gis. Parce que da ngeen di démarrer match bi, mën naa ne yéen équipe bi yëpp da ngeen di duggandoo ci match bi. Ngeen fubale ak xel mu dal. Yàlla dogal ñu mëne leen. Dugal nañ leen, mais terewul ba tey jii ñu ñoo leen mën a ci football bi. Waaw, Yàlla def ab xeen am. Gars yi arrêté match bi, rapporté match bi ni léegi match bi dañ koy bàyyi ba beneen yoon. Mais ci biir ci suñ président bi mu demee, gars yi woo ko, ñu ciy waxtaan ak yooyu, ñu ne ko match bi dañ ko bëgg football suba suba. Parce que gars yi boobu dañoo tegoon benn règlement ne match buñ dagg, boo xamante ne lu mel ni tax na mu yàqu, day delluwaat ci ginnaaw. Waaw.
Yéen daal kon da ngeen a naag woon ne dóor nañ ko daal.
Waaw.
Ko tëggaatee.
Maanaam li gars yi gis Waaw, li gars yi gis ci match bi
moo tax ngeen négocier. accord boobu, te xam ngeen accord boobu njombalee leen mujj.
Waaw, li gars yi gisoon ci match bi tax na bind na leen suba suba dañoo bëgg ngeen ñëw fubalal match bi. Gars yi ni même waaw, d'accord nañ, parce que gis nañ ne Sinthiou bii moom ak nu mu mënta demee mënul dóor Thiaré. Waaw, te jekkoon nañ ko pour dóor ko, mais bu match bi continuer mënoon a bañ a yem sax ci un. Mais gars yi bi ñu reporté match bi ne suba suba da ngeen koy fubal, gars yi dem deferu, ñun ñu jàpp ne biñ fa bàyyi woon leen fa fekk, mais demeewul noonu. Parce que même bu doon ñun di nga deferuwaat. Mais ñoom ñoo ñu wax ne même joueur, même maillot, même camp. Waaw, ñoom biñ ñëwee gis ay problème commencé am. Ñu gis ne am nañ deux joueurs yoo xamante ni bokkuñu woon ci ñun football match bi démb. Même maillot leen waxoon, gars yi changé ji ay maillot, sol yeneen maillot. Waaw, ñenn ñu woon même camp.
Est-ce que règlement boobu dana neex a dégg tey bu ma yow boo bokkoon ci match bi feebar wala boo nga am dox yitte boo xam ne nga koy doxi tey, kon du forcément kooku ñëw bokkaat ci match bi?
Waaw, parce que ñoom ñi doon xalaat loolu itam, maanaam sóoraale wuñ yooyu. Sóoraale wuñ ne absenté mën naa am. Waaw, léegi gars yi it d'accord ne leen waaw, mais ba tey problème bi jógewul ci Thiaré. Ñun Yàlla def na amuñu benn joueur bu absenté. Waaw, maillot yi ñu indi woon yooyu la indiwaat.
Ñoom ñooñu ñooy mooy yeneen, ñoom ñoo changé ni ñoom it ñoom ñu changé seen i maillot.
Muy vert blanc yi.
Waaw, ñoom ñoo changé di maillot, ñoom ñooy indi ay yeneen joueur. Waaw, ñoom ñoo changé waat camp yi. Mais comme que dem nañ fa, xas nañ dem te football moo ñu yóbbu. Te li ñuy wax, am nañ confiance ni ñii moom ak ñu mënta demee ñoo leen mën. Ñu bàyyi mu jàll. Waaw, mais bi ñu démarré ay 10 minutes, 15 minutes, ñu xam ne bii Du équipe bi leen fi bàyyi woon démb.
sotteetu.
Changement am na ci. Waaw.
Boobu yow nan nga wax ak sa équipe bi ci biir? Yow gis nga ne lii nga ñamoon du moom nga ñamaat. Équipe bii di ñëw tey boo mooy dina la andil jafe-jafe ci biir match bi. Tey nan nga composé ak sa équipe ba mën a tenir tuuti au moins?
Waaw, parce que booba man milieu terrain ci laa nekkoon. Mën naa ne ci laa ñi nga xamante ne commencé nañ di am expérience nawetaan. Muy Ibra Ka, muy Siley, muy Tafa. Ñooñu booy wax ak ñoom dinañ la déglu bu baax, parce que booy wax ak ñoom duñ lay xoolee ak ñu lay bàyyi xel ci nga xam ne ñii ñu ngi lay déglu. Waaw, léegi yow ñooñu nga mën a expliquer. Parce que yow mënoo di football bëgg a wax ak ñëpp. Waaw, ku ci nekk fi nga nekk, il faut nga wax ak kooku, kooku mën a dimbale ki nga xamante ne mi ngi door a ñëw. Waaw, mais tey match yow boo démarré, comme li ma la wax sànq, boo kiyee xam ne tey du dox rek. Ci su ni ngay démarré match bi ci nga xamee ne tey du dox. Waaw, wala muy bokk sa première mi-temps ni nga ko démarré baaxul. Nga xam ne première mi-temps bi kat nii nii baaxul, xaaral ma jéem a seere. Ba deuxième mi-temps bi ñëw ma xool. Mais ñun Yàlla def na képp ku ñuy dóor moom, lu ci ëpp première mi-temps nga ñuy dóor. Nga ñuy dugal. Ñu nekk ñu continuer bii bi. Di xeex pour di ko dindi, mais du mujj sotti. Waaw, parce que biñ demee foofu xam nañ ne ñii nii préparé wu leen bu baax. Parce que sax am nañ yeneen joueurs yoo xamante ne sax ne muy joueurs yoo xamante ne yu mën a fubal leen. Yu yàgg fubal nawetaan leen, parce que boo xoolee seen taxawaay, seeni appel, seeni passe, nga xam ne ñii nii duun ay boy yoo xamante ni ñoo ngi door fubal si nawetaan, ay joueurs yu mag leen. Léegi nag yow loolu nga en tant que yow itam nga yàgg fubal nawetaan, da nga koy xam. Waaw, maanaam joueur tey boo nekkee ci biir terrain nga yàgg ci loolu, da ngay gis loo xamante ni ñëwagul. Waaw, mi ngi mel ni tey ñu dagaase fee benn bal. Bal bi boo ko seeni muy ñëw, war nga xam ne kat bii nii dama war a daw fekk ji ko, wala dama war a arrière xaar ko mu ñëw. Waaw, football nawetaan noonu la, da ngay gis loo xamante ni ñëwagul, di ñaaw njort. Waaw, di bàyyi xel sa adversaire, moom mooy tax du la sonal. Parce que Yàlla dimbali ñu, match yi Ndouloumaye bi dañoo demoon ba am problème mu milieu terrain. Mais depuis boobu amatuñu ko. Waaw.
Ah, parce que am na ñu doon jooy naan entraînement fa def ak nangam ak nangam, ñu bëri xam nga, xam naa li leen Ndouloumadji sëf ngeen a tund nag yéen ba nu waaye ci biir match bi ba sonn, nit ñaa ngi gis ne da ngeen fatigué ci match bi. Mais gis nañ ne ñu Sinthiou daal yéen demoon na ngeen sax ba amaat beneen chance boo xam ne am ngeen benn penalty yi ngeen raté. Penalty bi ngeen ko raté, lu mu gën a suyee yéen?
Waaw, parce que booba li may wax rek toujours, maanaam booy door a dugg si ci ASC, man boog bi may door a dugg si, mooy yow sax bu ko gars yi jóoree, mun nu ma ko jëlee sama bopp sol. Gars yi dama daan wax yow doo jël, doo jël, di ma forcer quoi. Mais amu fitu ci jël tëb tëb rek jël benn maillot sol ko.
Maillot benn sol.
Waaw, il faut gars yi jël ba pare. Gars yi yëkkati benn maillot jox ma. Waaw, waxuma laa nag penalty am ci biir match bi wala coup franc am ci biir match bi, ma ñëw ne jox leen ma ko. Man lépp lu ma daan def ci terrain, damay ñoom ñoo may teg responsable boobu ne ma defal nangam. Waaw, man suyee naa fi latéral, dem di teg corner di dóor, loolu ñu ma ko sant. Waaw, parce que gis nañ ne tireur la. Mais ba tey du ma dem déclarer bi jox leen ma nangam.
Leen moo dóor.
Mais tey da ngay gis booy bi coup franc sax bu amee tey.
Ñu ñaan.
Waaw, ñoom ñooy jël bal bi. Waaw, penalty bu amee ñoom ñooy jël bal bi. Am na bëri si ñoo xam ne booy bi mu raté penalty bi dañ ma attaqué. Ni ma lan moo tax nga bii booy yi di ko dóor? Ma ne ko noonu, parce que tey booy bi du ñëw, du ñëw.
Ah, parce que ñu ngi gis ne yow yaay responsabilité ci biir terrain bi. Ndax bon bon yaa leen mag.
Waaw, mais loolu itam li koy doxal, li wane ne yow yaay responsable, mooy ñi nga xamante ni ñoo seere équipe bi. Ñooñu tey ñoom ñoo lay njëkk def responsable. Wan équipe bi, wan booy yi ni da ngay toppale ci ginnaaw kii. Waaw, mais tey yow da ngay gis mi-temps sax bu amee, dan lay won carrément ne yow amatuñ ci yow mel ni amatuñ ci yow confiance. Waaw, amatuñ ci yow confiance. Parce que tey gis nañ ay booy yoo xamante ni ñoo ngi door a dugg ci équipe bi, di def lu leer. Waaw, léegi yow ñooñu la ñuy gën a forcer. Ñooñu la ñuy gën a forcer pour jox leen confiance dëgg. Waaw, te ñooñu dëgg la de, war nga leen a jox confiance. Mais itam war nga leen a mën a xam ne kat kii moom moo jiite équipe bi. Waaw, tey bal sax buñ ko tegee, ah, balaa ngeen cee wax dara, moom na ñëw taxaw.
Mais tey dañ ne tiré penalty, booy bi ne cas bal bi, parce que ba année boobu booy bi xam nga.
Mënoon jël sa responsabilité, jël bal bi, maanaam boo ko dóoru sax nga dénk ko keneen koo xam ne, wala yow yaa ngi daw ne kon bu ko keneen ko raté wala man ma raté ko rek, daneen wax waroon nañ koo bàyyi ma ki ko jëloon mu dóor.
Waaw, xam nga léegi tey football loo ci gis rek confiance la. Parce que booy bi amoon na, parce que lii du première fois mu ñuy dal. Waaw, amoon nañ ko sut match mu nekk boy naaj, mais ñaare li ci ëpp booy bu defee lii, da nga man li ci ëpp dama koy wax demal nga dóor, jox ko confiance, di ko ñaanal pour mu dugal. Waaw, parce que tey yow bu ma ñëwoon lopet bal bi tey rek ne kaay teg bal bi day dóor, mën na naa ko xam nga tant chance la, mën nga dóor raté, mën nga dóor kii. Mais imagine tey bu ma nangoon bal bi ñëw dóor ko daal di raté.
Mais da ngay jël sa responsabilité.
Waaw.
Da ngay booy bi jëlee woon responsabilité bi. Nga jëlee sa responsabilité mën a amee da ngay xam ne lii moo ci am rek.
Mais tey Waaw, mais tey man li ma mën a muñ mën na fekk tey bu ma ko defoon booy bi tey nangu penalty bi dóor raté ko, mën naa yàqal booy bi marché. Waaw, parce que mën na découragé te mi ngi nii nangu na bal bi pare dem raté ko. Te bu ma ko joxoon man dama koy dugal. Mais léegi da nga koy bàyyi mu dóor, bu dugaloon moom la ñëpp bëgg. Mais raté boobu mu raté tey waroon na tax ñi nga xamante ñoo ngënk équipe bi.
Xoolaat seen
Waaw, xoolaat seen doxalin, mën a wax ak ñoom. Waaw, mais ba tey jii
Moom bi mu paree penalty bi daal moom waxuñ ko dara, dañ koo bàyyi noonu rek.
Waaw, waxuñu ko dara, te gis nga maanaam tey
critique woon ko ne waroon a jël penalty bi, waroo maanaam amoo pouvoir gis penalty jël wala coup franc jël. Kon daal yow boo duggee ci biir lu la neex daal ngay def, boo doon gannaaw takk nga dàll yi rek, sol nga maillot, yow lu la neex, coup franc muy penalty muy corner, bu la neexee yow yaay dóor, kii mooy dóor.
Waaw, amul tireur, parce que maanaam loolu dañ koy préparer. Parce que tey ci biir entraînement yi ci la coach bi tànnee capitaine. Tey capitaine bu génnee, kii mooy jël. Waaw, coup franc bu amee ne kii dem dóor, corner bu amee ne kii dem dóor, ci biir préparé même kooku waxul. Mais ni nga koy doxee ci ni nga koy defee ci biir entraînement yi, ci la ko gars yi di xamee. Ñun jamono yi ñu daan football, ñun xam nañ ne coup franc ñaar ñi ngay taxaw, Isuka Pape. Corner bu amee Aliou Mbuub wala Malick Dieye. Waaw, ñi ci def ñëpp amuñu droit dem jël. Waaw, tey même boo dawoon jëli ko kii bi teg, mi ngi fa jógee par force, même buñ la ko waxul, parce que waaw
Loolu est-ce que nekkul jamono du moom mooy dox léegi ba gars yi ne du ni favori gi ñaari nit wala ñetti nit rek ñooy dóor? Est-ce que nekkul ni jamono moo dox ba laaj loolu léegi?
Waaw, parce que tey xam nga joueur du mën lépp. Tey ma nga gis joueur bu mën a football lool, mais du doon tireur. Waaw, mais ci biir équipe bi ak lu mu dee da nga gis koo xamante ne moom kii tireur la. Waaw, tireur moom forcément moom mooy wane boppam ci biir terrain, mais moom mooy tànn boppam nit. Parce que tey da nga gis koo xamante ne corner fu mu ko tegee, bu la ko dóoralee corner bu baax lay doon. Parce que am nañ ko ci joueur boo xamante ne tey muy rowaare corner kenn daw ko xëcc bi muy ci corner moom ñëpp xam na ne kenn daw ko xëccoog moom. Parce que maanaam day dóor corner lu baax ba ñëpp nangu ko. Tey corner bu amee, muy côté gauche, côté droite, da nga naan ko demal.
Moo koy dóoree.
Waaw, parce que xam nga ne corner am day baax. Waaw, noonu la amee ci biir terrain bi koo xamante ne coup franc tey même bu ko dugalul, bu dóoree bal bi rek coup franc bi dansé lay doon. Da ngeen am chance pour mbëkk ko mu dugg. Waaw, wala mu ngeen am chance góol bi laal ko, mu dellusiwaat yéen ngeen dugal ko.
Xam naa temps bi mi ngi bëgg a jeex léegi. Saison 2020 2019, loo gisoon dëgg-dëgg si gàttal ne moo leen yàqal?
Waaw, li mu gisoon mooy yor ay boy yoo xam ne gëmuñu mooy Thiaré, parce que tey da ngay gis ñun booba boo bu defet buñ ko amaan, bu nit ñi bu duggee ci oto bi kenn du wax.
Ah, loolu nag laa doon werante ak Babou quoi. Est-ce que léegi di booy ñi leen gën a xam sport ba stress bi ngeen daan dund ñu duñ ko dund, est-ce que nekkul loolu la rek?
Xam nga tey football, maanaam di football ci sa dëkk, dafa doon loo xamante ne tey bés boo solee maillot bi rek, am na loo xamante am na lu bëri li nga gàddu. Parce que booy bi nga teg léegi moom xam na loolu. Waaw, loolu la woon. Tey ci biir terrain bi équipe boo xamante ne daje nga ak moom war koo dóor sax, tey boo ko dóorulee da ngay am problème. Waxuma laa nag yow nga dem terrain ngeen am match ñu dóor la, ngeen di ñibbi si oto bi mel ni ñu julli woon seet. Waaw, coow li bëri.
Est-ce que
Loolu ñun amutoon, sañoo ko woon. Man Yàlla daf ma dimbale ma bokk ak génération. Xam nga Sénégal fii toujours ku wax daa demee génération 2002. Waaw, génération 2002. Ñun itam Thiaré fii ku wax daa ne génération 2003. Yàlla daf ma dimbalee ma laal ci génération boobu 3 ans wala 4 ans sax. Waaw, parce que 2008, 2009 ba 2010 ñuy door a génn.
Yow buñ la jox boo tegoon si seen maanaam nga bokk si staff bi, yow dund nga 2019, gis nga dëgg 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 yaa ngi ci terrain bi. Donte xam naa léegi moom saison bi, saison 2021, est-ce que da nga bokk si ñuy takk daal wala waa
Non, saison 2021 en tout cas daal ñoo ngi préparé. Waaw, ñoo ngi préparé, ñu ngi entraîné. Waaw, li ma doon wax daaw rek laay wax, xëccooguma ak benn boy place. Waaw, mais saa yu ma amee jot takk naa samay daal dem football. Bu ma mënee football nawetaan, bu ma course bi soxlaa, mën na ma jël su ma ko sama jot maye. Su ma amul jot it, saa yu ma amee jot dinaa takk samay daal dem entraîné. Waaw, su ma demee nag ba xam ne man mii mënu ma football nawetaan, damay génn ndànk, mais du ma tere continuer di entraîner ak ñoom. Waaw, parce que
lu 2021 noo yaakaaree ne yéen war ngeen ko waaj ba li ngeen bëgg, li ngeen perte ci 2019 bi ngeen dabuwaat ko ci 2021?
Waaw, parce que
Waaw, am ngeen chance, 2020 bi moom année balance la, ñëpp noppalu na, ñëpp war na noo mën a defaruwaat.
Waaw, léegi 2021 bi tey mën naa ne liñ gisoon 2019 bëri na ci ni ma déggee booy yi di waxee ñu ko fubaloon, bëri na ci ñoo xam ne affaire bi ngi def seen xol. Parce que foo waxee ñu ne la quatre match, quatre défaites, yéen a ko fi door a def ci Thiarène.
Waaw,
xam nga loolu tey bu fekkee borom jom nga ñu di la ko wax, dana la pousser lu bëri, dana tax nga gën a préparer. Waaw, léegi nag ça dépend ci ñoom. Parce que tey fii Yàlla dimbale ñu entraîneur moom dëgg la, am na ñu fi sawar di nekk ay entraîneur, mais du ñu ñëw favoriser entraîneur ci kaw joueur yi. Ñun fii Yàlla moo ñu def, moo def loolu. Waaw, léegi nag da ngay am chance boo dajee booy yi ñu gëm ko, Yàlla dimbalee la nga dajeeg booy yi ñu mel ni meloon, nga yokkuy defet. Waaw, parce que football bi fii léegi moom gisuma ko, li gaa yi naan gisuma ko mbaaw. Man football Thiarène léegi gisuma ko mbaaw.
Gisoo ko mbaaw. Matar, xam naa ñu tëjee si ñaari laaj yi. Lan la Matar mës a dund si nawetaan lu ko métti?
Lu ma mës a dund ci nawetaan lu ma métti mooy sama match bi man ak Ndulumaaji Dem.
Mooy wala?
Non, 2018 la woon foog naa, mooy histoire bi. Année bi ñuy am histoire ñu nag ñoom. Boobu laa xam ne dund naa nawetaan loo xam ne dëgg-dëgg sama xol neexu ci. Parce que nit bu la bëggee dóor, bu xamee ne maanaam tey bu nu amoon yaakaar ne kii nii mën na la éliminer. Mais dem nañ ba ci biir match bi xam ne ni kii moom bu ngeen footballoon ba déwén mënu la éliminer. Léegi ñoom ci seen bopp ñu tëb bëgg la xeex génnee la définitivement. Te Yàlla def ñu am ko ci noo xamante ni du dañoo football gañal. Waaw, mais dañoo teg seeni règlement ne nangam histoire bu amee ki indi histoire bi nangam nangam, te dëgg la naroon nañ la, bëggoon nañ la dóorlu.
Mais est-ce que it bi nga xamee ni ko andi histoire yi dootutoon nga lem sa geen toog ñàkk andi histoire?
Waaw, parce que booba tey Ndulumaay dem doon
Ki lay pexeel te xamoo kay moom naqaree xam mooy ku lay pexeel te woon la lim lay pexeel kay nag Matar nag waroo.
Waaw, mais tey bu doon keneen la, mais xam nga arbitre tey moo mën a dóor équipe nu mu ko neexee. Waaw, parce que fii tey boo defee erreur arbitre dara doo ci fekk. Waaw, imagine équipe bu préparé nawetaan ay 4 mois, 5 mois, nga toog toog éliminer ko ak nu mu la neexee sa say façon rek. Xam nga loolu itam day métti. Waaw, parce que tey ñun daje nañ ak Ndulumaaji Dem bi, ñun xam nañ ni ñaari équipe yooyu moom li gars yi wax derby la. Waaw, parce que dañuy wane football, ku nekk bëgg nga gagné. Mu doon ñaari équipe yi nga xamante ni zone 4 toujours ñu ngi leen di bàyyi xel. Léegi ñooñu nga bëgg leen toog toog bëgg favoriser benn équipe bi ci biir match bi. Ba joueur ñi nga xamante ni ñoom ñooy football xam ko. Parce que ni ngay doxalee ak ñoom, loolu moo indiwoon histoire bi. Parce que arbitre bi tey demoon na ba nga xamante ni li mu bëggoon moom mooy Thiarène bii na génn, Ndulumaaji continue. Parce que ci biir match am ñu ñu woon ni arbitre bi dafa ne dañ ne ko na fexe ba ñaari équipe bi Haalpulaar dem final, ku ko ci gagné baax. Mais Thiarène bu mu dugg final. Ah, tax na tey yow doo marquage balle de combat foo ko defee. Yow la ni ñee la ni sifflel ko fa ba toog toog génne carton rouge boo xamante ni teguwul fenn. Pour yàq match bi, pour yow neen la dóor. Loolu moo waraloon suñ xol jóg ba match bi indi histoire.
Match bi indi histoire ba nga football si nawetaan loo xam ne lu la neex la ba léegi?
Waaw, mooy année am naa ko année 2010. Ndulumaaji, terrain Ndulumaaji Dembe, Thiarène contre Nabadji. Am naa ko terrain Nabadji itam, Thiarène contre Ndulumaaji Dembe. Bi ma ci njëkk a neex mooy contre Nabadji. Boobu dañu commencé daal di dugal Nabadji, quart de finale la woon. Dem yàgg Nabadji égalisé ba yokk ñu ci penalty, mais suur boobu penalty yi ci man la jóge. Parce que daje naa ak joueur boo xam ne moom ëpp expérience, ñu ko daan wax, yaakaar naa Kanté la, benn joueur Nabadji bu mënoon a football.
Mais li mu bëggoon am na ko. Parce que ñëw naa di ko marqué, ñu ngi ci surface yi, mu laal bal bi, bàyyee mu boppam daanu. Arbitre bi ñëw sifflé penalty yi, gars yi ci match ci lañ penalty bi ci lañ égalisé, yàggul dara ñu dolli waa ñu muy 2-1. Léegi nag man ci biir match bi, comme li ma daloon fee mag may dal, man naan waaye yow ñu football ba fii man ma yàq ko, non non, loolu warul mën a nekk quoi. Waaw, Yàlla dimbalee mel na Moussa Niass mi ngi woon ci kaw, mais gars yi commencé woon nañoo découragé, ah. Parce que li taxoon ma commencé di ci kii sax bi mi-temps yi noonu. Ay ñoom isukaay ñoom ñëpp, maanaam ñu doon joxe pour ñu di ko naan sax mën a waxtaan. Gars yi dañ ko gedd. Waaw. Looloo tax ma ne la léegi booy yi loolu amatu ci. Maanaam ñu dóor la yow, sa xol bi di kii, nga xam ne yow lii warul mën a nekk. Ñu jox ñu ay fii, gars yi sànni ko pour bëgg a gagner. Waaw, ñu jox la ay fii, gars yi sànni ko pour bëgg xam ne tey am nañ lu leen naqari lool. Ma gis loolu, ma ne noonu li warul mën a nekk, parce que ñii man maa leen teg lii. Waaw, ak nu ma mënta ko def dinaa góorgóorlu moom ba lii daj. Waaw, deuxième mi-temps bi ñëw, ñu commencé, mais Moussa Niass mi ngi ci kaw moom, toujours ma ngi may encouragé. Moom même sama commencement football ASC Thiarène moom mu yoroon. Moom mën naa ne tey bu moo doon laaj sa entraîneur bi nga xamante moo gën a marqué sa carrière football, man Moussa Niass laa yor.
Moussa nga ko jox.
Waaw, mu di ma encouragé comme ni mu ko doon defee bi muy nekk entraîneur yor. Waaw, kum ne nii mu ne yaa ko man, jëlal bal bi dawal, yaa ko man di yooyu ji ba Yàlla dimbalee ma bal bi ñu égalisé, sama tànk la jógee. Parce que gars yi demoon nañ ba découragé ba passe sax, ba léegi dama ko koy tooñee quoi, dama naan ko yaa ngi fàttali bal bi may passé te mer daal di duddu quoi, yaakaaroon ne.
Jekk na.
Waaw, parce que dafa ma jox bal bi rek au lieu que ñu def inde dem de, mais dafa dëddu. Waaw, ma jàpp ne kii ba tey xëy na affaire bi kii na ko quoi, mais man ba tey damay jàpp ne erreur boobu man maa ko def. Ma siggi, Yàlla def jibaa def appel bu sotti sax. Ma ne waaw, lii lan moo tax warta mën a nii rek, daal di sànni bal bi. Yàlla dimbalee ma jibaa contrôle bal bi rek toj kër gi. Rek teere bi toj. Waaw, gars yi yëpp ñu jow, ñi daw jëm ci jibaa, ñi daw jëm ci man.
Kon daal bor bi nga leble woon.
Waaw.
Ko fay ci biir match Mu daal ban match la yëg ni mystique jàpp na ko en 100 % ci match bi?
mu dinaa ko fay. Mystique jàpp contre Thiarène Seydou. Suñ quart demi finale la woon.
Mystique bi mu la jàppee, nu mu la def?
Waaw, man mystique bi moom defuma ay biir yi comme ni gars yi ay biir yu méttee noonu. Man moom ñaari mystique ci biir terrain bi may jàpp. Li ci ëpp daw dootuma ko mën.
Jotoo daw.
Waaw. Pour daw nii toujours ngay gis gars yi dama ak kii naan waaye dawal dawal, mais dama koy bëgg, mais duma ko mën.
Ko mën a.
Waaw, boobu daal laa xam ni sentir naa ne tey jii mystique jàpp na, parce que match boobu moom match bi mystique la boo xamante ni, parce que match bi football nañ ko ba mu jeex, benn équipe amul tir cadre. Waaw.
Benn amul tiir taagal Matar, cant ak ngërëm yi. Matar, bu doon tàggatoo si émission bi, ni muy doon?
Waaw, comme di gars yi wax rek, kontaan nañu bu baax. Parce que lii yombut. Waaw, def ak yow émission pour waxtaan ak yow ci sa carrière football ak sa bëgg-bëggu sport. Lii yombul. Mais di wax rek kontaan nañ ci bu baax. Waaw, dëgg la, temps bi li nga wax xaw na gàtt. Waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu fi, ñu gën a waxtaan, gën a leeral lépp loo xamante ni moom lañ dund ci football ak fi Thiarène tollu tey ci football. Mais kontaan nañ daal, kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi leen di ñaanal.
Xam naa li ñuy wax yoon yi mu si benn te li xëcc, maanaam li duuf si nag bi xëju si cin gi. Xam naa dañ koy daggat denc ko si frigo bu benn yoon bu fi ñëwee, ndax commencement la rek, mais dinañ ko mottali incha Allah. Toujours li may wax, suñu dalal suñu émission Weekend Sport, dana xam ne kii dund sport, waaye bi mu dundee sport yëmu si dund sport, dafa dundal ñeneen sport, di dundal yeneen sport. Tey def na ay mbégte si yeneen xol yoo xam ne si maxem lu ko jëlee wala si xelam wala si dooleem. Lu tax du suñ studio du ku ne leen si dalal, ndax ku ñuy dalal ku ne dañuy gis ne kii jëriñ na dëkkam, waaye jëriñ na sax nag ab nation, ab dëkkam ba tey moom benn la rek. Kon ñu cant ngërëm ñeel na la, ndax biñ la ko waxee doon nga koo xam ne sport ngay dund, ndax dañ la ko wax yaa yow sax yaa na si gën a sawar si ñun ñu la dalal. Kon ñu cant ngërëm ñeel na la, waaye di gërëmal suñu techniciens yi ko war a liggéey jamono toll ni muy Matar ak Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye waa moo internet yi ñoom ñoo ñu leen fàtte, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon mbokk yi, ba beneen samedi incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala.